Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
هب لي في هذا دعاء الإجابة بالمستوى ولا والصعاب. هب لي خير قسمي في مقاسمي ولي سوي الدين بجاه خاسمي وليكسفا ليلة هوى الباهيما بحرمة المهبوب إبراهيم وليسق خير علال طيب وخير جيران باق طيب وصفني في باطن وساهر وارحم بي القلق بحق تاهر ورقني ترقية خفية ببنته رقية صفية وخي أزايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى القيام وليجود ربي بحسن خاتمة حنا وفي قد بجاه فاطمة. صل على أبي إمو والآل وصحبه ولستجب سؤالي.
Habliya fi haada duaa al ijaaba. Habliya, yow sunu Borom, yàlla na nga may ma fi haada duaa, ci gileeg ñaan, yàlla nag ma ci may al ijaaba ak wuyu, al ijaaba nanguk ñaan. Ñaan gii ma lay ñaan, yow sama Boroom, yàlla nag ma ko nangul. Bil Mustafa, ci barkeb Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, wal ali ak ñooñ ña, wa saxaaba ak saxaaba ya. Habliya, sunu Borom, yàlla nag ma may xayral qismi fil maqaasimi, bu ñuy séddalee la gën fa ñuy séddalee, yàlla nag ma ko jox. Habliya xayral qismi fil maqaasimi, yàlla nag ma may ngën ji cër fa ñuy cërale. Wala fawi diini, yàlla nag ko mayit ñooñ diine, bi jaahil qaasimi, ci barkeb Qaasim mi nga xam ne kenn la ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Walik sifan laylal hawal bahima, yàlla nag ma wuññil guddig bànneex gu kukk googu nga xam ne ku ca topp, ku ci nekk da ngay topp guddi ga rek di topp sa bànneex di dem. Yàlla nag ma wuññil guddi googi, lëndëm gëm lëndëm ba doo gis ndax bànneex a ko tax a lëndëm. Yàlla nag ma ko wuññil ci ay leer ba mu ne nàññi. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax feneen ne id zulumaatu bidaati itiqaadi takuffu anwaar ittibaa'i lhaadi. Bidaa dafa am ay lëndëm lëndëm, te lëndëm lëndëm yooyu day gàllankoor ki bëgg a jub, bëgg a baax. Mu ne kon nag yàlla na nga sama borom yow, yàlla nag ma wuññil lëndëm lëndëmi bànneex yi nga xam ne day gàllankoor ab jaam ba mu xëy leer naññ. Nga defal ma ko nag bi xormatil mahbubi, ci xormay ku ñu sopp ka nga xam ne mooy sa doom ji ñuy wax Ibrahima. Ibrahima, soxna suñuy wax Mariyatul Xibtiya mooy yaayam, mi ngi jóge ci Xibt gi ci Égypte. Ñi ci des ñëpp nag, Qaasim ak Tayyib ak Tahir, ñoom doomi soxna Sayyidatuna Xadija la ñu woon, radiyallahu anhum ajmain. Wali yasuq xayra xalaalin tayyibi, sun boroom, yàlla nag ma wommatal ngën ji lu leew te teey. Nga xam ne ko li jëm ci sëriñ bi lu leew la te teey. Waaye nag nag ma wommatalit wa xayra jiiraanin, ngën ji ay dëkkandoor. Day mel ne kon ki jëm si Tuubaa nar fee dëkk si, su déggee Matlabul Fawzayni na xam ne kon sëriñ bee ko tànn mu bokk ci ngën ji dëkkandoo yim nar a dëkkandool. Bi xaqi tayibi, ci barkeb Tayyib mi nga xam ne doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wa saffini fi baatinin wa zaahiri, nag ma sellal, setal ma ci li nëbbu ak ci lu feeñ. Warxam bi al xalqa, yërëmal mbindeef yi ci man, mooy tin ma ci mbindeef yi, rus ma ci mbindeef yi, jéggal leen ngir sama jëmm ji. Bi xaqi taahiri, ci barkeb Taahir mi nga xam ne doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon nag warxam bi al xalqa rek war naa tax mbindeef yépp am jom. Ki taxaw ne tin ma ci ñii, buñ defee ay tooñaange kon war nañ koo tuub.
Te it war nañoo tongu ay tooñaange ngir jëmmi sëriñ bi. Wa raqini tarqiyatan xafiya, yéegal ma yéegal goo xam ne dafay nëbbu, damay sesere ne nongu ca kaw. Na nga ko def nag bi bintihi, ci barkeb doomam joojee nga xam ne moo tuddoon Roqiya as-Safiya, may aji sell. Waqi adaaya aqraban wa ajnaba, sama lor fegal ko ab jege ñaale, fegal ko ab jaambur. Bu ma def mukk may aw lakkal, bu ma def mukk may ab lorekat. Wa musliman, fegal ko ab julit, wa kaafiran, akub yéefar, bi Zeynaba, ci barkeb soxna sayyidatuna Zeynab. Nga xam ne kon sëriñ bi ni muy musloo ci leneen, ni lay muslole ñeneen ci moom. Wa ummani bil xayri wassalaama, suñ boroom yal nag nu jublu sil ci aw yiw, andil nu it jàmm. Nga def ko nag bi Umm Kaltuumin, ci barkeb Umm Kaltuum, mu sax dakk ilal qiyaama, ba bis pénc. Nga xam ne kon alxayr wassalaama, yiw ak jàmm, na sax dàkk ci noonu ba bis pénc ci barkeb Umm Kaltuum. Kon xasida gi ku ko jàng, yaa ngi jàng di muslu liñ tuddee dafon, waaye yaa ngi jàng itam di moslu liñ tuddee jalbu. Waliye jut rabbi bi xusnil xaatima, suñ boroom yàlla nag ma may rafetuk mujj, huna wa fi xadin, fii ci àdduna ak ëllëg ci alaaxira. Yàlla nag ma may rafetuk mujj bi jaahi Fatima, ci barkeb sayidatuna Fatima albatul mi nga xam ne sayiduna Ali ibn Abi Talib moo ko dencoon. Salli ala abihimu, yow Yàlla, yàlla na nga julli ci seen baay, mooy ñetti góor ñooñu ak ñeenti jigéen ñi. Wal aali, te nga julli ca ñoñ ña, muy ñañ bokkal, wa sahbihi, te nga julli ca saxaaba ya. Walistajib su'aali, te nga nangu lii ma lay ñaan.